Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokki jullit yi fi teew, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, te di leen baalu àq, te di leen baal àq, di jiital ci nuyu bi kilifa jataay bi ñu nekk, muy Sëriñ Xalifa ibnu Sëriñ Xasan, al naatiq al rasmi lil usra al omariya, moog rakkam yu baax yi fi teew ak mboolem bépp jullit bu fi teew. Waaye di xasal nuyu a Cheikh Mouhamadinil Muntaqa mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li taifa al muridiya. Waaye di nuyu Sëriñ Malick mi nga xam ne moo yilib barab bii ñu nekk ak bépp foo xam ne njabootu Sëñ Omar ma nga fa. Ñu fas yéenee fàttalante ak yéen ci fàttalante boo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun soo fi jugee, Yàlla na Yàlla def ci sa xol nga man koo jëfe wala nga man caa jëfe lenn. Mbokk yi, xam ngeen ne bisub tey bii bisub mbégte la, bisub bëggante la ak soppante ak ziyaarante, waaye bisub lekk la ak naan. Bis la boo xam ne sun Borom subhanahu wa taala moo yëkkati aw turam, yëkkati daraja jim am, tudde ko yawmul hajjil akbar. Bis la boo xam ne tamit sun Borom moo ko def muy feetu jullit yi. Ci bis bu mel nii nga xam ne moom la nekk, jullit yépp, bokk yi, kenn ku ci nekk fas yéene cee jege sa Boroom ngir rey sam tabaski, ngir dundal ak topp sunna ñaari yonent yi fi jaaroon, muy Ibrahima xalilullah wa Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bokk yi, sunu xutba tey, lim ñuy fàttali, lim ñuy njëkk a fàttali mooy xutba bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam defoon ca Muna, ca xajjatul widaa. Xutba boobee nga xam ne la ëpp ca lay xew bu jamonoy ëllëg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ca xutba boobee. Xutba boobu moo dellusiwaat jamono. Ñettee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne araam na ci ab jullit ak moroomum jullitam, mooy modd ba xew ci sunu jamono ji ñu toll fi ci àdduna bi. Araam na ci jullit mu tuur dareetu doomu adama, mu rey nit. Araam na ci jullit mu lekk alali jaamur ci lu dul tey bakkanam. Araam na ci ab jullit mu teg ci deru jaamur lu ñaaw. Bokk yi, société bi ñuy dund tey jii, ñett yi rek moo fi am. Doo xëy mukk ba suba ci ngoon ca doo déglu journal wala nga dem ci internet bi ca du gisoo kun tër nit kun rendi mel na kuy rendum xar, wala ñu jam la, wala ñu def la nangam ak nangam. Bokk yi, loola ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne araam na ci ab jullit ak moroomu jullitam mu di ko def, loolu kenn xamul ñaata at la woon. Mu mel ne dafa dellu, dañ koo dellusiwaat ci jamono ji. Loolu nag ñu bàyyi xel ne suñ Boroom waxoon na ci Alquran, képp koo xam ne da ngaa rey nit, sa place ëllëg mooy jahannama. Waaye doo ca yem, xaalit da nga cay sax. Waaye doo ca yem, suñ Boroom daf lay mbugal, Yàlla tamit booleeg di la rëbb. Mu mel ne jamono jii ñu toll, doomu aadama yi nga xam ne dañuy mbubboon ay jullit leen wala ñu di koy wooye seen bopp, rey nit ak naan ndox la yemale. Ku ñemee jël nit, jël paako tëral ko rendi ni nga rendem xar, wala nga di ko jam ay jam-jam ba mu faatu, kookee bu nee ab jullit la tamit ak jullitam des na. Ca fi mu toll nii, ñaata ci ay doomu aadama ci suñ réew mii di général ngay dégg bis bu nekk ñu naan rey nan bakkan barab sàngam, rey nan bakkan barab sàngam? Ca ña leen di rey, buñ leen téyee ab diir bàyyi leen. Lu ko waral? Ñàkk a jëfandikoo texte yi ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil. Ñun suñ constitution bii bokk na ci li ñu gën a rey, li ñu gën a gaañ, li ñu gën a feebar ci suñu jëmm ñun jullit yi. Constitution boo xam ne la ca nekk lépp tubaab yi donc ñooñu ko fi andil. Ñun ñu ne ay jullit leen, bàyyi fi constitution bi l'islam muy alquranul karim, dem di attewoo yeneen yoo xam ne du dëgg du yoon. An nafsu bi nafs, ku rey danaa la rey. Ñii ñuy rey di leen tëj ci koso bi di leen bàyyi, loolu jekkut, jaaduwul. Ku rey nit danoo war a daa jàpp rey la. Bu fekkee da nga koo rendi, danaa war a tëral rendi. Boo ko jamee ñu jam la ba nga faatu. Loolu rek moo koy saafara. An nafsu bi nafsi, ku rey den laa war a rey. Ku dagg pattal bëtub nit ñi pattal sa bët.
Ku dagg noppub jaamu ñu dagg sam nopp, ku dagg tànkub jaamu ñu dagg sab tànk. Mbokk yi, loolu bu ñu ko dellu si waatoon ci jamono ji ñu nekk, fii jamono toll, problème yi ñu am day daal di doy waar. Mais nguur gi am na ci responsabilité bu mag nag, nguur gi am na ko ci de, na bàyyi xel loolu. Nguur gi am na ci responsabilité bu mag ci bakkan yi ñuy rey. War nañuy saytu sécurité boo xam ne war nañoo fexe ba loolu ban fee jógee. Beneen bi ci des, te yonent bi waxoon ko, mooy araam na ci ab jullit muy sàcc alali jullit, wala muy dóor mbartu moroomam jullitam, wala muy leb te du fay, wala muy lekk alali nit, wala mu di ko trian. Ca loolu moo xew ci société bi ñuy dund. Bokk yi, nit ñi ñemeetu ñoo lebal nit ngir koo lebal du la fay. Bari na ci ñoo xam ne ku dem ci seen machine yi, ordinateur yi, dem ci seen bug yi, bari na ci bor yun yoro, yun leen yoro yoo xam ne ku leen ko fayoon buñ daanu woon ñu jugaat. Ca nit ñi képp ñoo leen ko leb. Am na ci ñoo xam ne seeni bokk la ñuy doon, xamuñu nun la ñuy def. Moo waral damay toujours damay santaane ne ki nga xam ne boo ko lebalee doo ko fay, may ko moo gën nga di ko lebal. Te bari na ci nit ñoo xam ne fii ci jamono ji lekk alal nit la ñuy dundee, lekk riba la ñuy dundee. Bari na ci biir yi koll yu rëy yu ngeen di gis, du ak du aw ñamu neex, du am nangam, riba bu rëy képp lay doon. Kon nan bàyyi di lekk alali jaambur yi, wala di leb bor duñ ko fay, wala di trian, wala di sàcc. Loolu moo am ci société bi ñu dund. Ca loolu yonent bi ba mu ko waxee léegi yàgg na. Ca nit ñi ñemeetu ñoo génn guddi. Léegi da ngay dox rek, borom jegetaay nan ma jéggal, danaa ko wax nag, jegetaay guddi yii ak ngi war ci jegetaay di romb ci penc yéeg barab yi, fekk nit kiy dox lam kaajee ku si néew nga ne ko kafit yóbbu. Xalaatal sa borom ëllëg, xalaatal sa borom ëllëg. Te agression bu mel noonu rek moo am suñ jamono ji ñu toll. Beneen bi ci des, yonent bi saa waxoon na ko bu yàgg, mooy teg ci derub nit lu ñaaw. Mbokk yi, bu ngeen duggee ci internet bi, xastaata bi, waxante lu ñaaw, nu ko ci waxal sax mooy xollante sutura yi rek nga ci gis. Te yonent bi xol na ko, nee na araam na ci ab jullit muy teg ci deru moroomatum jullitam lu ñaaw. Ca jullit yu bari fi mu toll nii, buñ la meree wala ñu sib sonal rek, teg sa der lu bon lu ñaaw ba àdduna bépp di la joobe. Doo déglu mukk revue de presse ca déglu woo ci koo xam ne la ñuy wax ci moom, bokk yi, jekkul, jaaduwul. Lii bokk yonent bi salaa salaam, lii nag mooy modd bi xew Sénégal. Sénégal benn modd la am, muy rey nit, lekk alali jaambur, wax ci diram nit lu ñaaw. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk réew mi di Sénégal, war nañoo fexe loolu lu mu daña ci biir réew mi, rawatina nag ki nga xam ne mooy président réew mi, ki nga xam ne mooy président réew mi. Bokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mu ñu indiloon ci xutbaam boobu, moom la ñuy fàttaliwaat tey jii dégg ñi fii. Bokk yi, ki sàcc dana war a dagg loxoom. Nit bu sàccee ñu dagg loxoom ndeyjooram, boo liggéey mu sàcc ñu dagg tànkanam, fa mu toog dootu fa mën a jóg. Waaye wuub sàcceeb dàq mu dem ñu naroon a déedéet. Léegi moo tax population bi am nañ ful la sàcc buñ jàpp fajal seen bopp, jërul yóbbu police, dóoral ba mokk rek nga sànni. Ginnaaw boo demee daanaka dañ koy tëj as diir bàyyi, bu dikkaatee nekkaat ci biir société bi doon posan. Loolu rek moo fi am. Yonante bi lim ñu santoon ca xutbaam boobee, ca alquran wax ne assaariqu wa saariqa faqata'u aydiyahuma, sàcc bu góor bi bu jigéen dina dagg seeni loxo. Loolu dañ ko delloosi léegi, sàcc gi wàññeeku. Buñ ko delloosi woon sàcc jur, am na ñoo xam ne seen Tabaski sàcc nañ ko, am na ñoo xam ne dootuñ nelaw guddi ndax sàcc yu bari. Fii toolu kenn ñeme wut a yar ay xar wala ngay yar leneen lu ngir sàcc gu bari. Kon loolu mooy li société bi di dund ci jamono ji ñu toll. Bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nit nan koy ñongal ab deram, mooy léegi-léegi ñu tuumaal nit kii tuuma joo xam ne, bokk yi, dara du ca dëgg. Nit day dugg ci kër rek génn, ñu ne ko yaay njaalo. Ca alquran wax nañ ki njëkk a wax ne nit da ngaa njaalo, kooku des ko war a door 80 fukk yar. Da ngay ñeent ñu bokk barab ñooy jugandoo ñëw, ñoom ñeent ñëpp bu dikkee dañuy gis kuur ci gën soog di mën a sisandi ci dafa njaalo. Kon lu jafe tuumaal doomu aadama la. Léegi nag moom la ñuy joobe ci rajo yi, moom la ñuy joobe ci télé yi, moo ko def nangam, moo ko def nangam, moo ko def nangam. Alquran nee na woon ki njaala ku góor ak ku jigéen, bu dee koo xam ne amul soxna, nan ko dóor 100 yar, nan ko dóor 100 yar. Su dee ko am soxna, bokk yi, nan ko gasum pax, suul ci ay tànkam, solo ko lu toll na cinéma ab cinéma, di sànni xeer ba ba muy faatu. Loolu alquran wax. Bu dee koo xam ne nag da ngaa tuumaal nit ci njaalo ca yow amoo ci lu la leer, yow dañ la yóbbu ci penc ma dóor la 80 yar.
Lii la société bi dund. Loolu nag bokk yi, ñan delloo si waat suñuy xel te xam ne jamono yàqu na, te bakkanu doomu aadama l'islam daf koo ñangale woo, dafa bokk ci alkuliyaatul xamsa yi nga xam ne sariya dafa wax ne nan ko wat, nan ko wat. Moo tax suñu borom wax ne képp ku rey nit ci lu dul bakkan wala nga ne ci suuf di yàq, képp koo xam ne rey nga nit, benn nit rek boo ko rey yaa ngi mel ne rey nga doomu aadama yépp ci kaw suuf. Ku dundal benn nit mi ngi mel ne dundal nga nit ñëpp ci suuf. Li nga xam ne moom la ñaari doomi muy Qaabil ak Xaabil, nga xam ne kenn ki moo njëkk a génne science ni rey doomu aadama, ba àddinay tukki ku rey nit moom ca bàkkaar ngir xalaat bi mu ko indi rek. Kon nag nan delloosuwaat suñuy xel, delloosuwaat sunu dund, ca xam ne bokk yi àdduna jërut xëccoo, jërut ñiiroo. Àdduna bi ñu nekk lu la fi tee nelaw ba tax yow ngay def ak loxoor ba mee nga lay xaar. Bokk yi, ana ñun daan toogandool fii ci ay nit, ñaata ci ay kilifa ñoo fi nekkoon, ana ñu tey? La leen fi jëlee du ñu fi bàyyi, bisa ngi ñëw ñun ñëpp ñu wax ay pax suul ñu. Kon lu jël ci àdduna bi ñuy sàcc ka trian ka ñàkk wax dëgg, nan ne ci sax ci dëgg, dëgg rek mu am solo. Nu mën a mel ak noo mën a mel, nan na ci dëgg. Rawatina nag ñi ma ko sañ a wax, ndaw ñi nga xam ne dañuy tuddee seen bopp ay doomi kilifa, di génn seen i penc, di dem ci bitim réew wala ñuy nekk ci yeneen i réew, nan représenté seen i maam ca réew ca mel melokaan woo xam ne ku leen gis xeemam leen, ca bàyyi dóor mart beeg ñàkk wax dëgg geeg trian geeg sàcc gi, dikk di dunde di sol ay mbasin, ñu naan yow a yow a, fekk na li ngay dunde lépp dara baaxu ci. Ca loolu mi ngi am ci jamono ji. Loolee nag bokk yi nan ci bàyyi wàlla xel, ca xam ne jamono ji ñu toll, ku alali àdduna tee nelaw, ku alali àdduna tee wax dëgg, ku te alali àdduna tee wax ci siraatal mustaqim, bisa ngi ñëw des na teg ci jaag jébbal la sa borom te doo ci man dara. Loolu rek moo am solo. Bokk yi, jamono ji ñu nekk ak a naqaree dundu diine, ak a naqaree wax dëgg. Soo waxee dëgg diw na man lay waxal, soo waxee nangam diw na man. Waa alquran ba ko Yàlla wàccee bind ko ba léegi ni aaya boo xam ne xew-xew da daan tax mu wàcce ko, ku am ca jukka ja aaya jooju mu dugg sa xol, bu ci buñ kenn tënewut sa morom. Gis nga Yàlla li mu daan indi Seydina Jibril ci alquran mu di ko indi, bu dee aaya boo xam ne nit dafa def ab safaan, Yàlla indi Jibril di ko tere, loolee jukka jum na ci yow jullit, buñ ko waxee aaya boobu sa xol na tëf. Mbokk yi, kiy wax day wax ci Yàlla tax, mais waxul kenn. Mais jamono toll ji nag koo wax dëgg mu ne man lay waxal, soo waxee mu ne diwa tax muy wax, kenn taxul ñuy wax, Yàllaa tax ñuy wax. Alxaqu xaqun laa yanqalibu baatilun wal baatilu baatilun laa yanqalibu xaqa. Sëñ Tuubaa nee na dëgg dëgg lay doon, du soppar ñu mukk doon ay caaxaan. Ay caaxaan it ay caaxaan du soppar ñu mukk doon dëgg. Koo xam ne bu ñu waxee nga ne man lay waxal, xoolal sa bopp yow, xoolal sa bopp. Alquran bis mu ne yaa ngi koy jàng, mi ngi wax ak ñëpp. Li yonent bi wax mi ngi wax ak ñëpp, li Sëñ Tuubaa wax mi ngi wax ak ñëpp, li Alaaji Maalik wax mi ngi wax ak ñëpp. Bu dee buñ ko waxee nga ne man maa tax ngay wax, li tax ngay wax nangam ma nangam, demal dugg sam ne nga xoolal sa bopp ba xam yaay kan ak loo def. Loolu rek moo fi am. Faw nag ñuy wax dëggu Yàlla gii, daal dëggu Yàlla gi faw ñu di ko wax. Li xew ci jamono bi il faut ñu di ko wax, parce que diine moo ñu ko sant. Bokk yi, jamono ji ñu toll, li tax ma wax naan dund sa diine dafa metti, waxi dëgg dafa metti, ñëpp xalu sawara ni méttee, ñi la ngëpp ci diine ji méttee. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, ni ngëpp xalu sawara méttee, ñi la ngëpp ci diine ji méttee. Nga bëgg a doon dund sa diine, doon ab sunni, dégg nga, fonk l'islam, fonk nangam, bu yàggee ñu ne ah moom sax ab ibaadu la. Déedéet, da ngay bokk ci kër doon fa murid sadiq di dénoncer lay xew, ñu jiñ la ab ibaadu. Déedéet, doon ibaadu da ngaa jàng xam li nga xam, waroo dénoncer li nga xam ne lu du dëgg, du dëgg, du yoon. Mooy l'islam, l'islam moo ñu ko sant. Alqaabidu ala diinihi kal qaabidi ala jamra la yonent bi waxoon. Ki téye ci diineem mi ngi mel ne ku téye ci xalu sawara, ki jël téye imaanam mi ngi mel ne ku téye ci xalu sawara. Jamono jooju ci lan toll. Jamono jooju ku munta muñ, dégg nga li ma waxoon ci xutba àjjuma bi weesu rek, ñaar rek, nangu dogal ak muñ, ku nekkul ci yow ci problème fër-fër ci ngay dëkk. Bokk yi, ñu bàyyi xel ne jamono joo xam ne naqaree dund gi bokk na li ci waral mooy naafeq gi tasaaroo, jay doomu aadama, yowa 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 yowa, yaa fi nekk, yaa fi def nangam, bu di woon yow nangam. Déedéet, gis ngeen nit bu nekkul ci yoon da nga naan ko nekkoo ci yoon, bu nekkee ci yoon nga ne ko yaa ngi ci yoon. Naafeq gi dafa bari, raayalante gannaaw yi dafa bari. Bokk na ci li waxam najjama nifaaq wal kadib wan namima, rambaaj gi nag tulleeg màlli, jaxasekat yi di yàq. Léegi-léeg nga dem ci kër gi ne ko lala diw wax, da nga dem wax, dem ci soxna jàmm na ko la sa jëkkër nekk, dem ci barab sangam ne nangam nang, fekk ne lépp tas tas bokk gi ak njaboot gi rek nga bëgg, waaye dara du ci dëgg. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo fees ci jamono. Wa qad najjama nifaaq wal kadib, ak ñàkk wax dëgg.
Wan namima ak rambaaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ab rambaaj kat dugg àjjana. Innal munafiqin fi darakati asfali min annaar. Sëriñ Tuubaa nee na woon wa tarkuna al-kadiba ya ixwaani afdalu min tilawa alquran ji ñu jàng guddeeg bëccëg bokk yi. Sëriñ Tuubaa nee na bàyyi fen moo gën ci ñun ñu jàng alquran. Bàyyi fen. Léegi-léegi jàng nañ 1000 kaamin, juróom-ñaari 70 000 kaamin, 100 kaamil, ca yow ma koy wax yaa dàq wax lu dëgg. Loolu rek moo am ci jamono ji. Sëñ Tuubaa nee na woon bàyyi fen moo gën ci ñun jul jàng alquran. Alquran li muy baax baax ñu di ko jàng. Wa tarkuna al kadiba ya ixwaani afdalu min tilawati alquran. Bokk yi, kon nan defaraat diina ji ak toogaay bi ak l'islam ji, te xam li ñu suñu borom subhanahu wa taala. Jamono ji ñu nekk, bokk yi, lii xew jamono ci suñu politique bi, moo xam pouvoir la, moo xam opposition ak bu mën a doon, ne la wëlbati ko xoolaat seen bopp, xoolaat seen doomi réew. Réew mi du réewum saagante, réew mi du réewum lakk, du réewum taal, du réewum waxante lu ñaaw. Sénégal réewum jàmm la, jàmm rek moo fi xaj. Ñi nga xam ne ñoo yor justice nag di atte, war nañu xoolaat ñoom yi li ñuy def. Wa man lam yahkum bi anzalallah fa ulaika humul kafirun. Yàlla nee na képp koo xam ne da ngaa atte loo xam sa bakkan dong ko teg, ñett yi doo nga mën a nekk: nga di kaafir, wala nga zalim, wala ngay faasiq. Ca nag yonente bi nee na woon bu yowmal qiyaama benn attekat bu diggee àjjana, ñaar dana dugg sawar. Kon yow mi féete pouvoir bi ak yow mi féete opposition bi, yéen politiciens yi yépp la laay waxal. Politique bii bu mu tax ngeen tàggalikoog seen i bokk, politique bii bu mu tax ngeen waxante lu ñaaw, politique bi bu mu tax bu ëllëgee kenn ku gis sa morom du doo sëgg. Fii jamono toll, ñii ñuy politique la ka dawal guddeeg bëccëg, ñu ngi seen i kilimi sa toog, yor seen xaalis, seen i doom nga Europe di jàng. Ñun baa doole ñoo ngi fii di xeex ak sa nekk xeex ak toj nan bañ ta lànk. Politique lenn képp la war a doon: yore saw carte, bu wote ji tey nga dem seen kala neex la wote ko. Mais lii xew seen suñu réew mi di rey nit ñi, sannante bi, dégg nga, waxante lu ñaaw, nangam ak nangam, lu ko jël ci àdduna bi. Kon yéen doomi Sénégal yi, bàyyi leen xel ne ñi ngeen di politigal, kenn ku ci nekk seen bopp lañ fi nekk. Gis nga nguur gi fi nekk bu daanoo, geneen nguur gu ñëw gu mën a boppam dong la fi nekkal. Sénégal moom ma mel noonu, kenn ku nekk sa bopp. Yow nag jéemal nekk sa bopp. Yow nag li ngay jéemal nekk sa bopp, amal sa dignité, amal sa fulla, amal sa fayda, ca fonk sa diine, ca kenn bañ laa menacer. Loolu rek mooy ab jullit. Soo ko deful ab ëllëgee da ngay perte. Bokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na, Seydina Ali wax ne jamono nga yoo xam ne l'islam tur bi rek a fi nekk. L'islam, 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 laa yabqa min l'islam illa ismuhu moo fi nekk. Foo mën a dem solo day joobe l'islam, waaye ñiy dund l'islam dëgg-dëgg sax bëreetul. Wala min alquran illa rasmuhu. Neen alquran mbind mi rek a ci nekk, ñu di ko jàng bu dégg bëccëg, 60 kaamil, 1000 kaamil wàcce nan ca ñay jàng ñay wàcce loolu. Fa tabarakallah, boo leen gisee nangam ak nangam. Wala min alquran illa rasmuhu. Nee na koñ boo dem fekk fa jàkka, allahu akbar it, allahu akbar it ta jib saa su ne. Ca nee na ñay julli ca jàkka ji ñëpp, buñ génnee ci jàkka ji seen xol yi ñi la def, wa qulubuhum shatta, bëggantewul, soppantewul, amiratun min xaraabun min alhuda. Nee na nag jamono jooja borom xam-xam yi nam ñoo ëpp problème. Ñu ne ko li tax? Mu ne ñooy wax li tax fitna génn, ñooy wax li jàmm am. Te wax na dëgg. Moo waral gis nga rajo yi ak télévision yi, nit day am kilifa. Léeg-léeg nga dégg masala sàngam, masala sàngam, masala sàngam. Yooyu bokk yi, kenn ku ci nekk da nga am foo tënku, cay déglu fa nga tënku. Sëñ Tuubaa nee na woon yéen ñi ma yaakaar, dénk naa leen na ngeen tënku ci mazhab imam Malik. Alaykum bil maliki al fiqhiyya, fa in raaytumuni afalu shay'an wala amarukum wala aruf li kutub malikiyya fala taqtadu biya. Dénk naa leen ngeen roy mazhab imam Malik. Bu ngeen ma gisee may def dara ci digalu ma leen ko, gisoon leen ko ci téere imam Malik, bu leen ma ci roy. Yow nga dib taalibe, wari la Malik wax, sa yoon bu mu nekkaat ci leneen. Léegi nag jamono ji boobu problème bi ci nekk mooy yaa nga mos jël fee, jël fee, jël fee, boo dikkee ne waaw gars yi moom dañuy font nangam na, yow yaay font, gars yi font wut de, ndax am na ful la tënk. Loolu it bokk yi lu xew la ci jamono ji. Beneen bi ci des mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom jamono ngi ñëw joo xam ne nit dana xëy doon am jullit balaa ngoon mu doon ab yéefar, nit dana doon am yéefar balaa ngoon mu doon ab jullit. Nee da ngay gis koo xam ne day jaay diineem ngir alali àdduna. Bari na ci jullit yoo xam ne jaay nañ seen ngor, jaay seen diine ngir alali àdduna bii rek. Alali àdduna képp moo tax jaay nañ seen diine, jaay nañ seen ngor, jaay nañ seen jom, jaay nañ seen lépp ngir lan? Gisatul àdduna, alali àdduna. Ca alal ji lu mu bari bari boy bokk yi, bu doon milliard, 12 000 francs la ñuy topp. Moom la lay waajale sàngal ak jóbbale sa borom la jëlee say bokk donn ko, ña la war a doon donn ko. Yonente bi nee na woon jamono jii ñu toll nit dana jaay alal, dana jaay diineem jënd ko alali àdduna. Bokk yi, foofu lan toll, foofu lan toll. L'islam nag dafa tumurànk. Bada al islaama gariba wa sa yaudu gariba fa tuba lil ghuraba. L'islam ci tumurànke la ñëwoon, buy dellu ci tumurànke lay delluwaat. Texe ñeel na ñu nangoo tumurànke ànd ak l'islam. Nan dellu si wàll xet yi ci xamaat nu ñuy dundee, Ca góorgóorlu ci lu baax. Li ñuy mujjantele bokk yi mooy benn dénkaane bu Sëñ Tuubaa dénkaane woon. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne leetar bu mu bind dénk ko mbooleem murit yépp ak jullit yépp ci kaw suuf, ne leen maa ngi leen ñu dénk ngeen jaamu ji Yàlla ca topp sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokk yi, dem leen jaamu ji Yàlla ca bàyyi sëñ baa ngi may jaamool Yàlla. Sëñ bi jaamuwul Yàlla kenn, boppam la jaamu. Sëñ Tuubaa ak jaamu Yàlla moo ko moom. Sëriñ bi nga sukk jébbul ak jaamu Yàlla moo ko moom. Demal nga jaamu ji Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen di dénk yéen taaliba yi, dem leen jaamu ji Yàlla ca topp sunna Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Foofu mooy mbir mi de, dem leen jaamu ji Yàlla. Waaye lépp dana baax, sëñ bi defar na lépp, sëñ bee nangam nangam, sëñ bi nang, sëñ bi am na lu muy sant ñu nekk ca, sëñ bi borom penc mi tax am na lu muy sant ñu nekk ca, lu ñuy sëñ bi sant ñu nekk ca, loolee nañ ca góorgóorlu ca nekk ca. Dégg nga Sëñ Tuubaa waxaan ne wa ta'addu maa ru'asal ahlu ardi bi an yajtanibu ma an kullu ma yaddi ila mafsada. Nee na lépp li war ak yàq nan koy moytandiku, ca am ay teggin suñ digganteeg ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi. Loolu Sëñ Tuubaa dénkoon bokk yi, nan koy fàttaliku ca dem jéem a jaamu ji Yàlla, ca kenn ku ci nekk nga fas yéenee jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla nga teg ko ci sunnat Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu la Sëñ Tuubaa dénkoon sëñ Omar Diop mii. Omar, ñaata loxo nga am? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko ndeyjoor bi na nga ci jàpp téere bi Yàlla bii, càmmoñ bi na nga ci jàpp sunnat Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo gisu ci ñaar yi muy sunna ak alquran bu ci attawu. Omar, dama njaamur sa jàpp sa njaabur sa ñett bi ko fa bëgg, lu ma Yàlla mayut mayu ko Rasulullahi bëgg ko ci àdduna day jafe. Bankal sa baaraam mu bank, mu ne ko dund ca faatu woo, kuy dund da nga faatu. Ñaare ba mooy baax ca kenn nga ñeesuloo cërub Yàlla kenn du ko am bokk ci tegu ñu lay taraak. Moo tax da ngaa defe ne bii bi day sedd du yomb de. Da ngaa bëgg a dund Yàlla, da ngaa bëgg a def lu baax, faaw misil yi ñëw, nangoo la encaissé rek ca teg sa tànk ci dëgg. Yow nag nekkal ci dëgg rek te nangoo encaissé, te nangoo encaissé. Loolu Sëñ Tuubaa dénkoon sëñ Omar Diop nag bokk yi, maa ngi koy fàttali mboolem koo xam ne ab julli nga, rawatina ko bokk ci kër gi, mooy baax ca kenn ngaa ñeesu la, dund ca faatu awoo, dugg àjjana ci jaamu woo Yàlla. Kon nan jaamu ji Yàlla. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla noonu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, Yàlla nañu koy fekkwaat ay déwén déwén ca suñu borom nangu suñuy ñaan, suñu kilifa yi yàgg fi lool, ñu yàgg leen fee fekk lool, suñu borom may leen wér ak kattan. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk la nga bëgg ci sa xol suñu borom defal la ko bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Ñu tàllal loxo yi sëriñ Xalifa ñaan, ñu daal di lewetal xar mi, képp ku dem sa kër nga lewetal sam xar. Kullu aamin wa antum bil xayri.
Sëriñ bi mu ne na kenn ku ne jàng Faatiha ak Falaq ak Naas, salaatu ala nabi boo man ñaan ci li nga bëgg. Amin, amin, allahumma amin, amin. Tafli leen.
Jëf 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 jërëjëf.